Bopp mu di kii li kenn ki pastéfien, kenn ki nekk nationaliste. Ci ab live TikTok la coow li commencé. Le pastéfien dem fekki ko ba këram, d'ailleurs laaj ko fi mu dëkk, mu fekki ko fa. Finalement moom la ñu faat, moom ma nga xam ne nii moo fekki.
Waaw soxna nag, laisse-moi d'abord moo remercier Abdou Salam par rapport ak intervention mu def bu am solo bi. Remercier ko aussi sur une chose, mooy remarque bi mu def si à l'endroit des serviteurs, di magnifier li ñuy doxee. Ñu ngi la si remercier bu baax a baax au nom de tous les serviteurs. Soxna Ndak, dafa am loo xam ne c'est une responsabilité partagée. Et fi mu tàmbalee mooy si les leaders politiques. J'ai toujours l'habitude de dire une chose: avant de diriger un pays, il faut se connaître deux choses, son histoire et sa géographie. Sénégal dañ ko politique bi dañ ko booy dañ ko dañu fexe ba ñu dugal génnee ko seeni xel, wàccee ko seen xol. Te xol, j'ai pour l'habitude de dire que ni sa soxna bi nga gën a bëgg sax, boo ko ko joxee, à tes risques. Sa doom bi nga gën a bëgg, boo ko ko joxee, à tes risques. Xol, Yàlla sunu borom rek moo ci xaj. Moom rek nga koy jox mu def si loo xam ne ni yaakaaroo ko ci woon ci mbaax. Léegi nag politiciens yi dañuy jël niveau bi jëlee ko ci xel, yóbbu ko ci xol. Parce que dañ fi am ay mag yoo xam ne, j'ai l'habitude de dire aussi que le Sénégal commencé wul en 1960. Sénégal bien avant 1960 mi nga am. Mu am ay mag yoo xam ne nii ci ay éthique ak valeur yoo xam ne nii kenn mënu ko laatam ne kenn du ko laal. Ci ñaawteef kenn mënu ko faa laal. Parce que dañ ko ñoŋaloon ba nit ñi xam yaay xan ku nekk xam am sa ruq mën a kan. Ñu dem ba joolaa bi di sëy ak séeréer bi, séeréer bi di sëy ak joolaa bi. Loolu yëpp seen liggéey la. Ñu dem ba catholique bi di tuddee doom jullit bi, jullit bi di tuddee doom catholique bi. Loolu yëpp seen liggéey la. Ñu dem ba ñu tudd ñuy wax la cohésion sociale. Ñu mën fi nekk ba sous région bi ñëpp ñeewee ñu ko. Et sur le plan international ñu nekk si ay références aussi. Donc gis nga loolu mooy tënk fi ñu mag ñi beraloon ba tënk ñu fa. Bu politiciens yu bees yi nga xam ne 2014 la ñuy jóg. Te ñi may waxal xam nañ seen bopp. Ah donc jarul ma koy, parce que wax ju egg dafa ko moom. Bu fekkee ni ñooñu dañu jël politique bi, bëgg ko changer, te booy def booy ay gladiateur, def si bopp seen bopp yi benn radicalisation boo xam ne nii ñoom seen bopp seen kaw la jëm. Parce que la preuve, ñu ngi koy dund, ñu ngi koy commencé dund au sein de leur parti. Donc loolu bu fekkee ne que ne commencé nañ ko def ci bopp xale yi, dañu war a bàyyi xel benn affaire.
Muy ban ak ban?
Mooy nit buy wax, saa sooy wax ñett ñi ñu ngi lay déglu. Ki la ëpp xam-xam, ki nga tollool xam-xam, ak yow ki nga ëpp xam-xam. Mais ki la ëpp xam-xam moom du doon doo kooku du problème bi. Parce que kooku loo wax mën na laa baal, mën na laa gàggi. Ki nga tollool xam-xam moom mën naa defante ak yow. Mais danger bi fu mu nekk mooy ki nga xam ne yaa ko ëpp xam-xam. Kooku loo wax mu ne la waaw. D'où la responsabilité des leaders politiques, ñu xoolaat seen discours face à la jeunesse moo xam ne xale yoo xam ne yonent boo xam moo fi nekk mujjum jamono, xale yi dinañ mel ne xoba garab bu dee, ngelaw bu ñëw yóbbaale leen. Donc bu fekkee da nga xam loolu, yow nga toog sa doom, toog say moroom doom, déglu xale yi, xam jeunesse bi ni ñuy kiiwee, et lu nga jël voie bu leen di orienter dans la bonne direction, wan leen réussite, wan leen tirang bu ëllëgee suñu borom fay la si yiw. Non, tu fais le contraire, jël xale yi pour ton propre intérêt, nga leen di yëkkati contre kilifa diine yi, di yëkkati contre borom xam-xam yi nekkoon ci réew mi, ba ñoom ñëpp ñu daw dugal, fexe ba dugal leen seen ruq. Xale bu ko mag bu wax rek ñu yebal xale ñu saaga la.
Su ko defee laquelle fépp yàqu même relation amicale
Mais bien sûr, soo gisee soo Cette mutisme, xoolal, cette mutisme là bi nga xam ne ñu ngi koy sentir si xalifa diine yi, xalif général yi ñuy nekk ci réew mi, nga koy sentir ci ñi nga xam ne ñi côté administration bi kenn raw leen ci woon ci xam-xam. Espace politique boobu boo gisee ñoom ñëpp ñu déserté ko daw, c'est parce que dafa am loo xam ne nii xamuñu ko, jikkowuñ ko. Nit ko fonk yaayam doo dem fu ñuy saaga sa yaay. Nit ko am ay nawle say doom doo dem fu ñuy saaga, fu ñu lay saagawee, parce que gàcce bi dootul dem si yow, saaga yi dootul yem si yow, day dem ba say doom. Loolu kese moo leen tax a daw dugg seen ruq toog. Mais xam-xam boobu ñu yor noonu, dee denc ko nar a deew ak moom, ëllëgee moo nar a mbugal. Parce que Abdoulaye Wade waxoon na si benn kii, wax ma ban jeunesse nga am, ma wax la ban la mooy sa avenir u réew. Te actuellement nii tiit jot na par rapport ak cette jeunesse là yoo xam ne ni c'est une jeunesse inconsciente.
Inconscient.
Nañ ci waxte de, parce que xale dafa war di xalaat te xóotal xalaatam. Te Yàlla bi muy wax sax ci Alxuraan dafa ne yaa ulil albaab, yéen ñii xalaat. Sëñ Babacar Sy daan ne yéen ñii xalaat te koy xóotal. Suñ la tegalee benn affaire, comme ni ko président Pape Djibril Fall doon waxee, je le salue de passage, il disait que ne lépp lu ñu teg sa loxo La première chose, la première question que tu dois te poser mooy: de quoi s'agit-il et où se trouve l'intérêt général? Kooku mooy ju war a jóg, kooku mooy kiy jóg pour servir réewam. Foofu la, foofu nag laa ànd ak moom ci parcours am, ci démarche am, ci ay idéem par rapport ak naka la bëggee Sénégal. Mënoo bëgg Sénégal génnee ci mag ñi fi ñu ko tegoon, c'est pas possible. Parce que lu amul wéeruwaay neex ba max. Dafa am si ay valeurs yoo xam ne fa nga koy samp, dëgër ci ba këcc, door a mën a avancer par rapport ak li nga bëgg, fi nga bëgg egg. Senghor jaar na fi, am lu mu def, jox Abdou Diouf mu am lu mu def. Senghor teg jëm na góorgóorlu ba teg fi ay institution. Abdou Diouf ñëw solidifier ko, dëgër ko, dëgëral ko, kër jéem a créer, teg ba teg ASER. Foofu la dooleem yam. Abdoulaye Wade ñëw ubbi chantier yi. Nit ñi commencé gis seen bopp, góor gi day gas, góor gi day lii, góor gi day lii. Bi ñu ñemee ba am vision bu gis na góor gi fii la ñu bëgg ñëw, ñu naan ko góor gi doyaluñu, góor gi dolli ñu. Fii la ñu fekk. Bi mu jëlee, bi ñu jëlee, xam ne demam jot na. Parce que nguur nag Yàlla moo koy foqati.
Moo koy joxe.
Donc boo koy jox, mais moo koy foqati.
Moo koy foqati way.
Waaw, léegi nag bu Yàlla, voilà, bi Macky Sall ñëwee, ñëw teg programme boo xam ne nii ñi taxaw à un moment ñu ne ko doo fay salaire yi. Dans 2 mois doo fay salaire yi. Boolewu ci wax, dafa def comme borom kër gu këram amul dépense nu muy def. Bu ko jaralee mu dem port dokeeru ji, daf koy def. Bu ko jaralee mu dem bale mbedd pour jox ay doom, daf koy def. C'est une très grande responsabilité boo xam ne d'ici bas et au-delà, Yàlla dala koy laaj fii ak fa ñu jëm. Donc être conscient de tout cela, ñoom ñu jóg pour dem defari ji réew mi ba yóbbu ko Sénégal tey bi ñuy wax Sénégal émergent, ñu ñi dëkk sous région bi di ñu envier surtout ay BRT, ay TER yoo xam ne nii vraiment def ay vidéo, kuy dugg si TikTok gis ay étranger def ay vidéo si joyaux yi ñu président Macky Sall bàyyi. Ki ngay doon bu amoon xel tey xalaat te koy xóotal, mooy comme ni nga waxoon sànq bi ñu nekkee fii, nee nga man ñetti président yi ne la Yàlla jox yoo xam ne deewaguñu.
Non.
Xam nañu ruq ruqaatee ruq yi si biir kër yi, si biir dëkk bi. Ñooñu ngay teg sa wet. Bu dee gouverner moo la tax a jóg, bu dee jënd Sénégal fi ko président Macky Sall def, teg ko fi ko gën, fi ko ñëpp di gën a séenee, moo la tax a jóg. Waaw, ko ñooñu da nga leen di def ay, doo leen def ay noon.
Def leen xarit.
Da nga leen def ay alliés, teg leen sa wet.
Merci.
Parce que soxla woo leen, parce que seen nit ñi war a gouverner. Yow la Yàlla teg yi fii sa armée de l'air, armée de mer, terre, lépp lépp, tout yow la ko Yàlla jox. Député yi, tout yow la ko Yàlla jox. Donc yow lii sa rôle, li nekk waroon nekk sa rôle mooy nga xam responsabilité bi nekk sa loxo. Nga ne man kat daf j'ai un bilan à présenter aux Sénégalais à la fin de mon mandat. Nga teg Sénégalais yi su lu leer si seen loxo, loo xam ne ni nañ si mën a sukkandiku pour xam ndax dinañ la mën a votelaat ou pas. Mais pendant ces 2 ans là, am njaay indil Jóob dàgg sant bu dul jeex. Waxuma la opposition bi rek, ku wax moom am na ku ñu lay booleel. Bu l'autre là, comment, le DG du port nekkul, génnul wax tweeté moom daal di lay xas ba nga raab, ñu boole la ak Baara Ndiaye, comme si ñoom seen bopp sax ñoom gisatuma seen 4000 cadres yooyu ñu doon wax. Gisatuma kenn, parce que xaw la, je ne vois que deux personnes dans l'espace politique au niveau du côté, mooy Bara Ndiaye ak comment il s'appelle, le Waly Diouf Bodiang. Ñoom ñaar rek bu kii tweeté, kii wax musiba.
Actuellement ñoo nekk Ñi nga xam ne ni ñooy défendre le projet.
Effectivement, te ñoom ñaar ku ci wax rek loxo dem gémmiñ te tibb du ko fa yóbbu. Loolu loo leen di doyee, c'est de mauvais exemples pour la jeunesse. Dafa am yoo xam ne nii dafa am responsabilité la. Gis nga lii ñuy bay bayal soxna nag muy dem suñu biir kër yi la jëm. Il faut que nit ñi di wax. Il faut que ñi gën a rafet xel di génn di wax. Ñi gën a ñaaw xel, su jaree ñi fay leen pour ñu noppi, ñi fay leen pour ñu noppi.
Surtout xam
Parce que réew mi nag vraiment, li Alioune Tine waxoon, je le salue aussi de passage, nous allons vers un état pastéfien. Te magum waxoon naa ko nag moo gëm magum xamoon naa ko. Donc nag il faut qu'on fasse très attention. Voilà, seen intérêt rek moo leen tax di jóg ba ay bakkan di ci rot. Vraiment ñu ngi koy ñaawlu fu ñaawlu mën a yem. Di conscientiser jeunesse bi encore une fois, di leen wax ni que à travers ma voix, politiciens yi, que ce soit man ki ma àndal ak ñoom ki ñu àndal.